Ak réglementaire yi nga xam ne moo fi ne.
8h24 minutes, soxna Ndeye Khady.
Ñu daal di nag wax ci lu jëm ci wala waxaat ci lu jëm ci ñëwuk président Macky Sall fii ci biir Sénégal. Ba léegi nag nit ñi ñu ngi yëy di ci yàbbi. Ba ca mujj nag moo di collectif victime yi nga xamante ne daal dinañu jàppe seen bopp ay victime ci ay mbir yoo xamante ni moom lañ ciy joxoñ baaraamu tuuma. Daal dinañu amal ab daje ak taskatu xibaar yi ngir nag daal di wax seen gis-gis ci wàllu wile. Dañ ci ànd ak Lal Rasoul Wele.
Kii di président Macky Sall nag dinañ ko xaar ci Ndakaaru ba àjjuma bi ñu jëm di 17 juillet. Mu nar a nag ñëw daal di gisante kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ci cadre campagne bi nga xamante ne mi ngi koy amal ak tournée diplomatique ci wàllu candidature am boobu nga xam ne moo ñeel secrétaire général bu Nations Unies.
Waaw, mais si dëkk bi la dëkk, dafa war a ñëw si dëkk bi. Ban problème moo si amul? Problème parce que candidat la, dañ ko war a jàppale, amul leneen. Waaw, amul leneen lu ñu ci mën a wax. Malgré que nit ki loo ko bañ bañ bañ, loo ko contre contre, am na yoo xam ne bu amee da ngay ànd ak moom, léppay jeex, mais lépp si waxtaan lay mujjee.
Ñeneen ñi nag jàpp nañ ne kii di Macky Sall warul teg tànkam fii ci réew mi, ndaxte li nga xamante ni moo fi jotoon a xew ca événement mars 2021 yi ba tey leeragul, ak mbirum scandale yoo xam ne daal ñu ko fi doon tudd, war mënees nañ koo leeral laataa mu fi doon jugee.
Man mii d'accord ma ci ñëw bi. Meurtre yi am fii yëpp ak li Macky Sall yàqee réew mi, dafee war a ñëw ñu lijjanti ko, ak li am ci réew mi yëpp ak problème yi fi am yëpp yi weesu yëpp ñu lijjanti ko. Waaye lii du yoon. Diomaye ban koy fal faleewuñ ko woon nii, mais bu demee fee Qatar di petoog ay Karim Wade ak loolu, ñun d'accord ci.
Ñeneen ñi jàpp ne kii di njiitu réew mi fi nekkoon, malgré li nga xamante ne moom moo fi jotoon a xew, moom nag sénégalais la te doomu réew mi la, war mënees nañu ko jàppale ci li nga xamante ne nii moom lay wut.
Ah, Macky Sall dañ koy ñaanal jàmm rek, ndax àdduna moom doo comprendre. Doonoon na fi président, Yàlla def mu am lu mu fi def, mais comme que Yàlla def na moom doonatul président, mu ngi am leneen lu muy xëccoo. Doomu réew mi la, dañ ko war a jàppale. Waaw, képp ku mu neexul nag, kooku moom Fall dama yaakaar ne sa xol daa baaxul, ndax Macky Sall jàmbaar la, Sénégal rek a ko ñor, liggéey na fi loo xam ne fii amul benn président bu ko fi mës a liggéey.
Mu mel ne nag ñu ngi xaar njeexital bi nga xamante ne moo nar a am ci visite boobu, ndaxte jamono ji ñuy wax ak yéen nag, langue politique gi ndar naa amaat beneen xar kanam boo xamante ne dinañ ko xaar fi léegi ay fan yi ni jëm.
8h26 minutes, ñu dem ba Ndar, Ndeye Khady.
Dañuy dem ca Ndar Géej, foofee ca Saint-Louis, nga xamante ne nag municipalité bi ak ONU Femmes daal dinañu taxaw temm ci amal ay espace public yoo xamante ne dafay ànd ak kaaraange, waaye nag ñëpp mën cee daal di jotee. Mu nekk mbir moo xamante ni itam daal dinañu ko rek faram-fàccee ci ab lël boo xamante ni jagleel nañ ko képp koo xamante ni acteur communautaire nga, ci ab programme boo xamante ni maire ba daal dina ko rafetlu bu baax, moom Mansour Faye, ñëw teewlu ko ci.
Nuyu gouverneur parce que aussi yónnee na représentant ci jataay bi nga xam ne tey moo ñu dajale, ànd ceeg le partenaire ONU Femmes ci li ñuy wax formation sur la sécurisation, maanaam lépp lu am ci wàllum sécurité, pour que maanaam xale bu jigéen bi wala en tout cas ndaw si mën a buy dox ci espace public bii de Saint-Louis, mën cee dox, def dem ak dëkk, te du ci am benn jafe-jafe, du ci am lu muy ragal, du ci am lu mu ciy tiit. Donc loolu mu nekk atelier de formation boo xam ni day sensibiliser l'ensemble des acteurs, moo xam ni c'est la commune aussi ci la bokk, les organisations communautaires de base, bàjjenu gox yi, les marchés, les délégués de quartier, les conseils de quartier, maanaam ñëpp ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci biir commune bi, nga xam ne am nañ ci wàll, ñu mën a sensibiliser ci loolu nga xam ni mooy ñu mën nit ki mën a dem dikk, surtout jigéen ñi dem dikk avec vraiment beaucoup de sécurité. Suñu partenaire maanaam bi muy ONU Femmes am ci taxawaay bu am solo. Donc lu ma ci mën a wax mooy maanaam posture commune bi, nu commune de Saint-Louis taxawee, mooy fexe ba nga xam ne ci biir commune de Saint-Louis et même gëm naa ci yeneen communes yi moo nekk Paal, Fass, Gandon ak Ndiébène, noonu la ñuy doxalee, fexe ba nga xam ni au moins la question de l'éclairage public mu nekk loo xam ne lu am solo la.
8h28 minutes, ñu wax ci leneen, Ndeye Khady, muy xew-xew bu mag boo xamante ne Sénégal nag mi ngi koy xaar fii ak weeru octobre bii ñu ñëw.
Waaw, muy rek lu jëm ci wàllu Jeux olympiques de la jeunesse nga xamante ni 31 octobre jàpp rek 13 novembre la war a am ci biir réew mi. Waaye jàpp leen ni fi nga xamante ni nag moo di complexe bu Tour de l'Œuf bokk na ci ay activités yu bëri yoo xamante ni war nañ ko fa amale, ba tax na ñoom dinañu daal di tàmbali sax nag ñoom niki 30 octobre. Jamono ji nag lu jëm ci wàllu liggéey ba foofee ca Point E mi ngi daal di nag jël forme bu baax, ndaxte li nga xam te ne moom moo di boobee infrastructure war nañu ko daal di nag livré niki njeexitalu weer wile. Dañ ci ànd ak Aliou Sow mi demoon seeti fa liggéey ba toll.
Complexe Tour de l'Œuf bokk ci site yu ñuy amalee Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Ay weer képp des ci liggéey bi di wëy ci bërëb bii, yenn ci installation yi daal di yemb, muy ab constat bi ñu def ànd seeg ki jiite bërëb bi.
Dinañ tàmbali li nga xamante ne mooy cérémonie d'ouverture bi ci ñetti discipline yoo xamante ne moom la ñu ko nar a commencé, muy basket ak natation ba ci ski boarding bi. Ci terrain de football bi moom la ñu prévoir daal di fay def ab espace boo xamante ne ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi foofu la ñuy mën a nekk ngir ñu mën a daal di seetaan lépp loo xamante ni rek activité la bu jëm ci wàllu éducation, waaye aussi aada ak cosaan ak fan zone.
On aura aussi une fan zone.
Espace bi yëpp wër ñu dañ koy jëfandikoo ci jeux yi. Fi jàkkaarloog fi ñu taxaw la ñuy amalee ay activité play programme.
Waa mbir mi nag mu mel ni rek lépp loo xamante ne programme la bu nar a nekk ci activité yi, initiative bi lépp ci sport bi lañu koy daal di méngale ci biir site bi, ndaxte benn pàcc la ci li nga xamante ni nii tey moom moo nar a tàmbali yëf yi ci biir compétition bi.
Li ko féete ginnaaw, aménagement yi daanaka pare na, ñu pavé yoon yi. Fii di bërëb bu ñuy amalee ñett ci ay tàggatu.
Weer wi ñu weesu, plateforme bi nga xamante ne moom la ñu tegoon ngir ñu mën ci jot lu tollook ñett ci basket bi, juróom ci baseball bi ak ci breaking bi. À chaque fois bu ñuy tàmbali ci baseball bi, juróomi nit lañuy daal di jël ak seen ay équipement, waaye aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci basket bi tamit ci la ñuy bokk. Ak après nag ñu daal di jeexal ak ñi nga xam ne ñooy def breaking bi ngir ñu mën a tëj li nga xamante ne nii tey moom mooy yëf yi. Loolu nag ci plateforme bi lañu ko mën a amee, moo tax lépp luy plateforme boo xamante ne teg nañ ko rek, installé nañu ko ba mu daal di yemb ak li nga xamante ne moom la ñu bëgg a def bu ñu yeggee ci mois de septembre.
Ñuy wëyal visite bi, gannaaw ay simili ci lañ jot ay tribune, dugg ci biir, yéeg ci gradin yi. Bu ñu egsee piscine olympique bi féete ñu suuf, mu nekk ci digg bi, ñaari piscine daal di koy sekk.
Ñaari bassin lay nekk yoo xamante ni dañ ko fiy teg pour ci compétition bi. Benn bassin bi dina nekk 50 mètres, beneen bassin bi nga xamante ne moom la ñu war a entraîner boobu.